Bëgg koo takk soxna, xam ne yoon may na ko mu xool kanam ga ak teng ya, wala boog muy kuy faj, bu dee góor guy faj sañ naa xool ci jigéen ja digg bam ca nar a faj te bañ a xool loo xam ne bokkul ci la muy faj, waaye laal la tolloog lam soxlaa faj ci jigéen ja sañ na ko caa xool. Wa amal mutajallatu daal màggat mu jigéen fa la ñeel na ko ay yaraamu gis wa ci xaa kanamam nga xalaa kulli xaalin ci mépp mbir. Maanaam jigéen joo xam ne daa màggat ba góor ñi soxlaatuñ ko, moom nee na xool kanamam wàññiwul dara.
Li tax ñu maye ku xool màggat mu jigéen mi mooy dañoo jàpp ne fitna du ci am ca xool ga. Kon ba tey waxambaane mu jigéen ma waxan nañ ne sañ ngaa xool kanamam bu fekkee jubluwoo ca xool ga ak bànneexu te it ragaloo ca fitna.
Wa yunha def na tere terek araamal an nisaaw jigéen ña xan wasli shaari walis jokk kawar waxanil washmi ak walis njam. Njam mën naa nekk njam tuñ wala njam am siiñ wala ñuy wax njocc, xot yaram ba mu nàcc ñu def ci lu ñuul ba mu ñuul. Dafa wax ne jigéen araamal nañ ci moom jël geneen kawar di ko yokk ci kawaram, wala muy jamu tuñ wala muy jamu am siiñ wala muy xotti yaramam fenn di ci def lu ñuul ndax bëgg koo taaral. Am na addis bu xaw a gudd boo xam ne ñëw na ci ñaari téere addis yi gën a wér ci téere addis yi, tàmbalee la'anallahu alwasilata wal mustawsilata wal waashimata wal mustawshimata wal mutanammisaati wal mutafallijaati lil husni al mughayiraati xalqallah. Dana Yàlla rëbb na jigéen jay jokk kawar ca kawaru boppam ak ka ko koy defal. Yàlla rëbb na jigéen jay jamu ak ka ko koy defal. Yàlla rëbb na ñay xus wala ñuy wat seeni kawar yi yéen ndax bëgg sewal yéen ya bëgg koo taar taaral. Ba tey Yàlla rëbb na ñay jéem a xacc seeni bëñ di ko soreele mbaa bëgg mu am sàkkalaw Yàlla yu demee noonu ngir taar. Yooyu yëpp lu ca jigéen ja def ngir taar taarlu, waaye fekk na ko Yàlla bindee woon dara sikku ca, mu daal nekk lu araam. Waaye nag bu ko defee ngir fajtal wala ngir dindi sikk soo xam ne dogal baa defan sikk sa nekk ca, kon dara nekku ca. Wa tax sarabina wa mafhumu qawlihi lil husni an al xaraama huwa al maf'ulu lil husni fa law ihtiija ilayhi li ilaajin aw aybin fala ba'sa bi. Lil husni jim wax ci addis bi wane ne ne def ko ngir tartarlu moo aay, waaye bu fekkoon ne na ko Yàlla bindee ci coobareem daa mel noo xam ne daawu na binde nit, xam ne kon ayub la, sikk la, kon mënees na koo dindi ni ko opéré kooku yi demee noonu. Waaye nag kawar gi moom bu ko Yàlla bindee néew kawar itam bu mu tax mu di ci jéem a jokk genn kawar. Njam li itam bu mu jéem a jam fenn ci yaramam, moo xam tuñ la, moo xam siiñ la, moo xam feneen la. Yéen itam noonu la, bu mu jéem a wat ay yéenam ndax bëgg koo sewal, bëgg koo jekkal. Waaye nag lu mel ne ne Yàlla def ay bëñam wala beneen cër ci yaramam moom jigéen ji, bu fekkee noona daa am sikk, kon dem fajtal ko dindi ko, dara nekku ca. Léeg-léeg ñuy faral laaj ba xam ba ñu aayee fab kawar jokk ci bopp bi, ndax mënees naa fab rek mbaxana moo xam ne dañ ko ràbb ak kawar këpp ko ci bopp bi, nga xam ne kon kenn jokku ko ca. Loolu day ñu waa Màkka yi ubbee ñoom ci buñ leen dee laaj dañu koy aaye. Waaye nag alqaadi Xiyaad kilifa gu mag la, la wax moom mooy mënees na ko, wàññiwul dara ndax waajtaay rek la, bokkut ak jokk kawar. Moom la saraa bi yaxal di wax naa wa mafhumu waslin annaha law lam tasilhu bi an wadaxathu ala ra'siha min xayri waslin
La jaaza kama nassa alayhi alqaadi Xiyaad.
Wa man labisa ku nama sol xuffan aw bot aw naalan mbaa aw dàll bada amu jëkke bi yaminihi ci ndeyjooram wa ida nasaxa ndem bëgg naa summi bada amu jëkke bi shimaali ci càmmoñam. Sopp nañ booy sol lu mel ne ay bot mbaa dàll mbaa lu mel tubéy nga njëkk a sol tànku ndeyjoor, booy summi njëkk a summi tànku càmmoñ. Lépp lu xeet teraanga rek sopp nañ ndeyjoor jiitu ca càmmoñ mujj. Wala ba asa ayut bil intihaali ci sol ay dàll xaayiman mbir muy aji taxaw. Sol ay dàll taxaw wàññiwul dara, moom sol ko toog ñooyamoo lu ci nekk sañas na ko. Wa yukrahu def na sib almashi dox fii naxalin ciw dàll waaye nit nu di wenn. Sol wenn daal képp di dem ak moom bu fekkee ne du ko benn tànk ba am lu ko ci dal mbaa dara mu sol wenn daal rek bàyyi ca des, dañ nu ko aaye, moo tax mu ne sib nañ ko. Yonent bi da ko aaye woon rek moo tax. Wa tukrahu def na sib at tamaasilu nataal ya fil asirati ca lal ya wal xibaabi ak xubba ya wal judraani ak miir ya wal xaatami akub jaaro.
Xeetu aaye gi ñi aaye nataal daa soqi ko ci addis ba ku baax ka waxan ne ñi gën a metti mbugal bu bis pencee mooy ña daa nataal, ndax dañ leen di wax def leen ci ruu. Loolu nag gëstukat yi léegi nee nañu photo yi nga xam ne moom ngay jekki-jekki photo rek génn jëmm ji na meloon mu génnaat bokku ci, ndax moom ka koy def du dafa nataal di jéem a roy Yàlla mbaa dara, déedéet, jëmm ji Yàlla liggéeyoon rek moom la génnewaat teg. Ñoom nee nañu araamut, dara nekku ci, rawante na nag ni ñu ko aajowoo ci doxinu àdduna ci lu mel ne identité xeeti passeport yeeg yooyu. Mu des nag bi nga xam ne kooko du ko foto rek teg, moom ci boppam mooy jéem a jël loxoom di dessin, di jéem a nuróoleeg la Yàlla sàkk. Kooku nag la ñuy teqale. Bu fekkee dafa dessin loo xam ne am na ruu jëmm jëmat sëkk, waaye da ko def ci lu mel ni miir wala lal wala xubba wala jaaro mbaaw këyit yu mel noonu nga xam ne nekkul jëmm ju ne léegi ju mën a taxaw, daa taq ca miir ba mbaa loolee, kooku nee nañu moom sib rek la. Te it nee nañu bu ko desee woon ci mbubb nga xam ne mbubb ma dañ koy sol di ko toroxal, wala mu dessin ko ci ab tappi nga xam ne dañ koy joggi waaxu dem ak dikk, kenn du ko sib. Waaye nag bu ko defee noonu ba noppi def ko ci ab miir ñu koy seetaan, wala ci ab rideau wala ci ab lal ñu koy xool, su boobaa lañ koy sib. Ñu ne nag la araam kay mooy mu defar jëmm joo xam ne am na ruu, mu nekk estati, jëmm ju ne léng mën koo teg ci kaw taabal ji ba mën koo teg ci suuf ñu jàkkaarloog moom, cër ya mat sëkk, manquéwul dara, moo xam doomi aadama la, moo xam leneen la ci li Yàlla sàkk te am ruu. Loolu daal lañu wax ne moom ca dëgg-dëgg moo araam ci tëkk boobu ci addis bi kay def lu mel noonu ci la jëm. Nde sax lépp lu Yàlla sàkk te amul ruu, mel ne garab wala leneen lu ko nuru, gaal ak otoog lépp rek loo xam ne jëmm ju Yàlla sàkk la ba Yàlla jaarale ko ci doomi aadama mu defar ko, waaye nekkul jëmm ju am ruu daal, moom aayewuñ ku ko def jëmm ju ne léng, aayewuñ ku ko foto, aayewuñ ca dara, kooku moom dagan na. Waaye nag lépp lu am ruu daal moom kenn du ko saña defar estati mu ne jëmm ju ne léng taxaw, ay cëram mat, manquéwul dara dara, ci la ñuy tëkkoo tëkk bu metti boobu. Kon ci boo koy takk da ngay wax ne xeeti nitaal yi ñetti xaaj lañu. Am na ca buñ araamal te mooy bi nga xam ne kooka dafa nataal jëmm ju amug ruu te bu def estati def jëmm ju ne léng mën a taxaw ak boppam, muy benn. Ba ko ñaareel mooy La mu nataal moom amutu ruu, ni ki garab mbaa xeetu doomu mango mbaa doomu geneen garab, wala lu mel ne gaal, wala lu mel ne saxaar, wala lu mel ne oto, lu mel noonu dagan na, dara nekku ca.
Ñetteel bi nag mooy mu dessin loo xam ne am na ruu, niki ab gàtt wala gëléem wala xar mbaalu ko nuru, waaye nag da koo dessin ci lu mel ne ab miir wala kayit ak lu demee noonu, waaye def ko estati muy jëmm ju mën a taxaw ne léng. Kooku la ñuy wax ne sib nañ ko bu fekkee da koo def ci lu mel ne miir ñu di ko seetaan, wala lu mel ne plafond xaddub néeba, wala lu mel ne rideau baag yu demee noonu, nga xam ne moom kenn du ko toroxal.
Kooku la ñuy sib. Te su fekkoon ne loolu da koo dessin ci lu ñu toroxal, ni ki yére yu ñu sol di tëdd ak moom muy xar, wala ab fauteuil bu ñu toog, wala ab tàppi ñu ci joggi dem ak dikk, moom nee nañu sax kon duñ ko sibati. Nee nañu sax moom la borom téere bi junj ci lii mu wax naa walay sa raqmu déet rëdd wa fi saw bi ci malaan min zalika muy bokk ci loolee, wa tarkuhu waaye ak bàyyeem ahsanu moo gën a rafet. Nee nañu li tax mu daaneele wa tarkuhu ahsan, bàyyi ga bañ gaa def moo gën, mooy boo weesoo xaaj ba ñu araamal ak xaaj ba ñu daganal ak si ci xaaj ba ñu sib ak ba ñu sibut, boobu ñu tuddee lu ñu sib ak lu ñu sibut, daa am ñenn ci borom xam-xam yi ñu wax ak araamam. Ndegam nag am nañu waxuk araamam nag, moo tax mu naa bañ gaa def sax moo gën. Wal xaasilu kama yuxazu min kalaam ibni rushdin wa xayrihi anna tamathila ala salaasati aqsaamin, al muharramu minha ma kaana ala suurati xayawaanin kaamilatin wa laha dillun qaa'imun wa xumila alayha ma warada fi lxadiisi min anna faaxila tilka suurati yuxazabu yawma alqiyaamati wa yuqaalu lahu ahyi ma xalaqta. Wal mubaaxu ma kaana ala suurati gayri xayawaanin ka suurati al ashjaari wal fawaakihi wassaxaabi mimma huwa masnuuxun lillahi wa laysa xayawaanan. Wal makruuhu ma dakarahu al musannifu min suwaril xayawaanaati al marsumati fil asirati wal xiitaani min kulli ma kaana gayra mumtahanin. Wa amma tamaathilu al marsumatu fil ashyaai al mumtahanati fala karahata fiha walakin tarkaha awla, wa hiya al aatiyatu fi kalaami al musannif wa laysa raqmu fi thawbi min zalika wa tarkuhu ahsan. Boo jàllee ci saraa bi mu bind tambihun yustasna mimma lahu zillun qaa'imun al mujmahi ala xurmatihi suwaru lu'abil banaati fa innaha la taxrumu wa yajuusu istisnaauha wa sunhuha, man na it wa sanhuha wa bayxuha wa shiraauha lahunna li annahunna yatadarrabna biha ala hamlil atfaali. Daa wax ne bu ñu nee araam na nga defar estati boo xam ne jëmm ju am ruu la, dañ ciy génne boo defaree ay foyukaay yoo xam ne xale yu jigéen ñi mën nañ ko yor di ci jànge bis buñ amee doom nañ koy yoree, wala sax buñ leen de yorloo xale rek joo xam ne juruñu ko nañ koy yore. Kon li ñuy wax doomi tubaab ci waxin wolof mooy li ñu liggéey muy nuru nit di nuru xale, mënees na ko wutal xale bu jigéen mu di ko yore di ca xamee nu mu yore xale. Nga xam ne kon liggéey fowukaay yooyu dagan na, jaay ko dagan na, jënd ko it dagan na, bu fekkee dañ caa jublu rek xale yu jigéen yi mën caa xàmmee nu ñuy yore xale.
Waaye nag mag moom sañu koo jënd ngir boppam rek wala ngir di ko rafetale ab néegam rek mbaalu ko nuru. Kon nu dellu fàttalewaat ne ñu bari ci boroom xam-xam yi waa jamono ji daal nee nañu photo yi nga xam ne appareil rek ngay yoro daal di koy photo mu génn, bokkut ak yi addis bay tëkkoo ñu koy araamal déedéet, ndax moom kooka jéemut a defar lu nuroog la Yàlla defar, daa fekk la Yàlla defar rek mu am jumtukaay daal di koy photo génne ko rek ni nii la mel. Loolu nag nee nañu aayul wàññiwul dara, rawante na nag ni nga xam ne moom lañ ko yittewoo ci doxinu jamono.
Nu bañ a fàtte ne lu amul ruu ni ki jumaa wala jàkka wala oto wala saxaar wala garab, lépp loo xam ne daal amul ruu, ku mu neex nga foto ko, ku mu neex nga dessin ko, mën nga koo def sax estati muy jëmm ju ne léng, wàññiwul dara. Lu am ruu rek kay moo am teqale ya ñu la waxoon. Baabun li ab bunt la fi taxaami ci ñam wa sharaabi ak naan. Daa bëgg wax teggi ni lekk ak naan. Wa ida akalta ndem bëgg nga lekk aw sharibta wala nga bëgg naan, fa waajibun aji war la xale ko ci yow waruk sunna an taqula nga wax ne bismillahi wa tatanaawala te nga yootoo bi yaminika ci sab ndeyjoor. Bokk na ci teggi ni lekk ak naan, bala ngaa tàmbalee lekk mbaa bala ngaa tàmbalee naan nga wax bismillahi. Nee nañ nag doo ci boole arrahmaan rahim, na nga yem ci bismillahi rek. Bokk na ci teggin tam booy lekk wala ngay naan nga defee ko sa loxo ndeyjoor bañ koo defee sa loxo càmmoñ, lu may nga am gànt ci ndeyjoor bi. Fa iza faraxta ndem noppi nga faltaqul ni nga wax ne alhamdulillah. Sopp nañ boo lekkee ba noppi wala boo naanee ba noppi nga sant Yàlla. Wa xasanun te aji rafet la antal xaqa nga mar yadaka sa loxo qabla masiha ci njëkk ak fompam. Sopp nañ boo lekkee ba noppi nga mar say loxo bala nga koo raxas mbaa bala nga koo fopp, ndax dañ yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan mar loxoom bala koo fopp. Wa min aadaabil akli bokk na ci teggiini lekk an tajxala nga def batnaka sa biir tulusan muy ab sulus li taxaami ñeel ñam wa, wa tulusan akub sulus li sharaabi ñeel naan nga, wa tulusan akub sulus li nafas ñeel nooga. Bokk na ci teggiini lekk nga def sa biir ñetti xaaj, benn bi mel ne lekk nga koy féetale, benn xaaj bi des mel ne naan, benn xaaj bi des mel ne dara nekku ci, moom ngay féetewoo rek noyee ko. Ndax boo solee biir ba mu fees ak lekk ak naan kon noyyi du la yomb te du baax ci sa wéru yaram. Wa iza akalta ndéem yaa ngi lekk maxa xëyrik ànd ak kuru yow, akalta nga lekk mimma ca la nga xam ne yàlla ka dana sës ci yow. Bokk na ci teggi ni lekk boo bokkee kenn ngeen di lekk nga yem ci sa kanam rek, bañ a jaay kanamam, bañ a dem ca digg ba. Lu may digg ba dafa am luñ ca teg loo xam ne des ko fay jëlee, ni ki bu fekkee ndawal ga mbaa lu mel ne fa lañ ko teg, kon mën ngay jëlee ci digg ba te ñëwaat ci sa kanam. Wala taxuz bul jàpp, muy bul jël luqmatan ab tib xataa tafruxa ba te wéyee al uxra tib ba ca des. Nee na boo tibbee bala ngaa tibbaat beneen ngay bàyyi ba sàq mi boobu ba mokk ba wann ko doora tibbaat beneen. Wala tatanafas te bul noyyi fil inaay ca ndab la hinda shurbika fas ak naan. Dañoo bëgg boo dee naan nga bañ a noyyi ci pot bi, booy naan ba yàgg nga bëgg a noyyi nga toppale pot bi noyyi dellu naanaat. Wax nañ sax sopp nañ ci sunna nga def ko yetti yoon, naan ba yàgg nga teggi noyyi dellu naanaat, def ko ba mu yetti yoon. Wal tubin na nga soril alqadaxa pot ba xan fii ka wali sa gimiñ, su ma tuxaa withu topp nga baamu ko, mooy topp nga delloosi ko inchita ndem soob na la, mooy li ma doon wax léegi. Mooy soo bëggee noyyi da ngay toppale pot bi ba noyyi dellu naanaat noyyiwaat dellu naanaat nag, bu ko defee muy ñetteel ba. Wala taxu ba te bul gëndax li almaa a ndox ma xabban ak gëndax li, wala ta massaxoo nanga ko ñeer massan ak ñeer. Sopp nañ nga bañ di guux guux yu rëy rëy Muy def gollox gollox, dañoo bëgg ngay def tuuti tuuti, muy jàll ndànk ndànk, muy gën a neex, muy gën a baax ci wér yaram. Moo ci gi mu wax mooy ndànk ndànk, ndox mi jàll ndànk ndànk. Wataloogu te ngay sàqami taxaamaka saw ñam, watu naimuhoo te nga koy nooyal madaxan ak sàqami qabla balax yi ci njëkk ak wannam. Ne boo tibbee ab tib danga koy sàqami bu baax ba mu nooy lool lool, door ko wann nag, ndax lu mooy tax mu yomba rees te itam mooy gën a neex ci yow mi lekk. Watu nadifu te ngay setal faak sa gimiñ ba'da taxaamika ci gannaaw saw ñam. Bëgg nañ boo lekkee ba noppi sa gimiñ nga galaxndiku mbaa nga soccu mbaa boog nga jël borosu, moom daal lépp li tax sa gimiñ du soppiku te am xet gu naqari ci ñam wa rek, bëgg nañ boo noppee def ko. Wa in xasalta ndéem raxas nga yeddaka sa loxo minal xamari ci ñaay, ñaay mooy jeexiti diw, mooy lu niin, wala ba ni akum soow, fa xasanun kon aji rafet la. Bu fekkee da ngaa lekk lu niin sa loxo niin ca, bëgg nañ nga raxas sa loxo ba niinaay ba deñ. Ba tey boo naanee lu mel ni meew, nee nañ meew dafa am ab niinaay bu des ci gimiñ gi, kon bëgg nañ nga galaxndiku ndax gimiñ gi set. Watu xallilu te ngay dindi wala te ngay sekk riitu maa la nga xam ne taxallaqa aju na bi asnaani ko ci say bëñ mi ne taxaame ci ñam. Mooy taamu nañ boo lekkee ba noppi ñam wi des ci say bëñ nga fexe ba dindi ko, ñi ki jël bantu sekk riitu ak noo ko dindee rek. Wanaha tere woon na ar rasul yonante bi alayhi salaam xanil akli walis lekk wa shurbi ak naan bi shimaali ci càmmooñ. Yonante bi tey aay woon na naane loxob càmmooñ mbaa lekke loxob càmmooñ. Watu naawilu da nga jottali ida sharibta ndem naan nga ba noppi man ka nga xam ne xalaa yaminika nekk na ci sa ndeyjoor. Taamu nañ nag bu fekkee nekkoo fa yow rek boo naanee ba noppi nga jottali ka la féete ndeyjoor. Bu fekkee am na ku la féete ndeyjoor, am na ku la féete càmmooñ, donte sax ka la féete càmmooñ mooy kilifa, du tee rek liy sunna mooy nga jox ka la féete ndeyjoor. Ndax dañu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam toogoon na ak benn sàmm arab ak Abubakar ni Siddiq mu baax moomu, waaye sàmm arab ba moo féete woon ci ndeyjoor, Abubakar féete càmmooñ, waaye yonante bi des wa sàmm ba féete ndeyjoor la ko jox, joxu ko Abubakar. Daldi ne al ayman fal ayman. Wa yunha def ne tere xani nafxi walis wal fi taxaami ci ñam wa, wa sharaabi ak naan ga, wal kitaabi akub téere. Taamuwuñu ngay ëf ak lekk wala ak naan. Lekk ak naan dañuy bañ boo ko ëffee dara bàyyi ko ci sa gémmiñ dem ca nga seexlu ko, boo keneen seexloo kenn bañ koo lekk kenn bañ koo naan, ñam wa ak lekk ga fa lay jaare yàqu. Bu fekkee ab téere la nag moom, moo xam téere fiq la, moo xam téere addis la, moo xam beneen la, nee nañu dañuy aaye ku ko ëf, ndax dañoo bëgg ku ko ormaal, ñàkk ga ëf daal daa mel ni ak ormaal lañ ci jublu. Kooku nag kon xëy na bu fekkee dafa tooy nga bëgg mu gaaw a wow, xanaa comme say boo def ca suuf mbaa dara mbaa nga fental ko, waaye daal dañuy bañ ko ëf ab téere. Waxaani shurbi ak walis naan fii aaniyati zahabi ci ndabi wurus wal fiddati ak xaalis. Yonante bi aaye woon na te it aaye ak araamal la sax naane ci ndab lu ñu liggéeyee ci wurus, ni ki ab kaas lu liggéeyee ci wurus mbaa xaalis. Nañ daa waxan ci addis ba ne laa tashrabu fi aaniyati dahabi wal fiddati wala taakulu fi sihaafiha fa innaha lahum fi dunya wa lakum fi l axirati. Dane woon bu leen naan ci ndabi wurus ak xaalis, bu leen lekk itam ci bagaani wala palaati wurus ak xaalis, ndax ndabi wurus ak xaalis daal yéefar yee ko moom fii ci àdduna, yéen nag yéen a koy moom yéen jullit ñi ca alaxira. Wala yam bax yi du yell li man ñeel koo xam ne akala lekk na alkuraasa roofat awil tawma wala laaj awil basala wala soble nii an ci ak gëjëmu ay yeddu xula muy dugg almasjida jàkka. Dañuy wax ne roofat wala laaj ak soble ku ko lekk te ñorut day amee xet gu naqari, kon dañ koy aaye dem jàkka, moo xam jumaa la moo xam jàkka la joo xam du jumaa. Wax ne ne tux tux mu naqari itam ca la bokk. Way kuréfu def na sib ay yakula mu lekk muttakiyan mbir muy aju soonu. Lekk di soonu dañ ko bañ lool, xale mel ne ku fuuy ku ñàkk a sant xéewal gi ba Yàlla xéewal, moom daal lekk di Suunu daal moom ëpp naa def. Wayu kurahu def na sib al aklu lekk min asi taridi ci bopp cere ja, dañ koy wax bopp cere ja waaye mooy digg cere ja. Dañoo wax ne dañoo bëgg buñ tegee ndab li nga lekk rek ci pegg bi te bañ a tibb ci digg bi. Boo xoolee saraa bi mën naa la lima saxa annahu alayhi salaatu wasalaam utiya bi qisxatin min taridin fa qaala kulu min jawanibiha wala taakulu min wasatiha. Yonante bi andiloon nañ ko ak bagaan kook cere, mu ne lekk leen ci wet yi te bu leen lekk ci digg bi. Digg ba nag bu amee luñ fay jëli niki nin baaxoo tege ndab yi fii lekk ndawal gaa yooyu nekk ca moom mën ngaa jëli ca loola. Wa nuhiya tereef na anil xiraani walis lëkkale fi tamri ci tàndarma. Maanaam tàndarma di ko lekk di booleendoo ñaari doom sexandoo la wax ne aaye nañ ko. Bu fekkee ne nag day loo xam ne moomoo ko yow dong, ña ngi ko bokkal dañ ca am àq ne yow, day mel ne kon dañuy bañ nga jëlaale seen àq, moo tax ñu bañ nga jël ñaari doom. Moo tax mën naa waxi la waxees na ne inna zalika naka loolee maxal ashaabi mooy kat bu àndeek àndaale ashurakaay ñi di way bokkaale fii ci moom. Ci ko waxi ñooñu wala ba asa déet ayut bi zalika ci loolee maxa ahlika ànd ak sa waa kër aw maxa qawmin wala ànd ak aw nit takkoonu ñooñ da nga nekk ante yow at'amtahum di leen ko leel. Ñi wax ne moom liñ bañ ci jëlandoo ñaari doomi tàndarma mooy rek bañ nga ëppale ca ña nga ko bokkal. Daa mel ne kon bu fekkee ñooñu sa waa kër la yaa leen jox la ñuy lekk, mbaa bu fekkee du sa waa kër itam yaa leen jox tàndarma ja, kon boo bokkee ñoom bu la neexee di jëlandoo ñaar, ndax doo jëlaale àq kenn, ndax lépp yaa ko moom yaa leen ko jox. Fekkoon da nga ko bokk ñenn nag la ñuy bañ kon nga jël ñaar ci ko waxi ñooñu, ndax bañ nga jëlaale seen àq. Wala ba asa ayut fi tamri ci tàndarma wa sib si ak nuroog moom an tajoola mu wëndeelu yeddu ko sa loxo fil inaay ca ndab la di ta akula ngir nga lekk maa la nga xam ne tuuriidu da nga ko namm min hu ci moom. Nee na bu fekkee la ngeen di lekk dafa def ay xeeti doom yoo xam ne yemuñu, mu ne kon mën naa am doom ya ngay bëgg du bokk ak ya keneen bëgg, kon man ngay seet doom ya nga bëgg yow nga di ko taamu di ko jël di lekk, ndax xëy na ya ngay bëgg du bokk ak ya keneen di bëgg. Kon sa loxo mën na wëndeel ci ndab la bu fekkee ne day ay doom yoo xam daa wuute, ya nga bëgg nga di ko tànn, bàyyi keneen tam muy tànn ya mu bëgg. Walay sa xasul yadi déet raxas loxo xabla taxaami ci njëkk ñam mi ne sunnati muy bokk ci sunna, illaa an yekkoon ndare bu dafa nekk bihaa ci loxo ba adan sobe. Nee na nag bala ngaa lekk raxasu moom du sunna, tolloo naag daal bu fekkee sa loxo moom am na sobe faaw day war nga raxas ko, ndax sobe kenn sañu koo lekk, te boo ko raxasut da nga lekkaale sobe, te war ngaa ormaal teral ñam wa. Waaye bu fekkee ne da ngay bëgg a lekk sa loxo taqul dara dara daal du aajowoo ngay raxasu. Wal yaxsil na raxas yadahu loxoom wa faahu ak gimiñam nga bax du taxaami ci gannaaw ñam wa minal xamari ci ñaay. Wal yu mad midd te na galaxndiku faahu gimiñam nga minal labani cim soow. Nee na boo lekkee lu am diw bëgg nañ nga raxas sa loxo ba mu set, ndax nii naay ba deñ. Boo naanee soow wala am meew wala leneen lu niin tam nga galaxndiku sa gimiñ, ndax nii naay ba deñ ba tey ci sa gimiñ. Wala ko baam waaye waxam na ko léegi. Wa kuriha sibeef na xasul yadi raxas loxo bi taxaami ci ñam wa aw bi shay'in wala ci dara minal xataani yi ci giiri sëb yi. Lekk ba noppi jël sa loxo dugal ko ci luy xeetu ñam, mel ne ku koy fompe sa loxo, lu mel ne ak wal nga dugal ci sa loxo daal ko ciy fomp, dañ ko sib, ëpp naa def. Wala nga dend aw sëb bi ñu waaru sëb mbaa bool bu def sëb daal jékki-jékki dugal ci sa loxo mel ne ku koy raxas sa loxo bëgg sa loxo set, loolu ëpp naa def. Wa kasaalika naka noonu binnu xaalit ci ab cox, ab cox sax bëgguñu nga mel ne ku cay raxasu, mel ne nga lekk ba noppi dend ak ab cox daal jël sa loxo dugal ci biir mel ne ku ko koy setale. Waxadu uxtalifa wuuteef na fii daalika ci loolee, maanaam li mu la aaye léegi ci lekk ba noppi jël sa loxo dugal ci biir aw ñam mel ne ku ko cay raxas mbaa ci ab cox mbaa yu demee noonu la wax ne dañ caa wuute. Am na ñeen sib nañ ko te ak sib la waxan léegi, am na ñeen itam dagan na kenn sibu ko, waaye daa mel ne sib gi daal moom la indi ci yàqub téere bi.
Wal tujib na nga wuy ji ida duxiita ndem wooyeef na la ilaa walimatil mu'risi jëm ci xewu aji séetal. Boo ko defee mu'risi aji séetal la, boo ko defee ilaa walimatil xorsi la ko ñenn ñi def muy rek xewu céet. In lam yakun ndem nekkul xanaaka foofee laxun po mashhur mu di muñ siiwal, wala munkarun du caagéen lu bon bayinun luy aji bir. Nee na buñ la wooyee ci xewu céet te ràññeel woote ba, buñ jaaree ci sa tur daal ràññeel la, war ngaa wuy ji. Buñ waxee aw nit ràññeel leen te nga bokk ci ñooñu it war ngaa wuy ji. Te buñ nee ñay nodd ca jumaa ja te nga bokk ca, kon mel na ne ràññeel ne doonte jaaruñu saw tur. Buñ nee ñay jàngale ci daara ja te fekk nga bokk la ci ñay jàngale ci daara ja it mel na ne kon boole nañ la ca. Lu mel noonu nag war ngaa wuy ji. Lu may nag dafa am po muñ fay siiwal di ko fa woote, niki di fa def xeeti fay tëgg yooyu, mbaa am lu bon lu fay am niki góor a jigéen di fa jaxasoo. Su boobaa
kon doo saña dem.
Nag wa ante yow nag fil akli ca lekk ga bil xiyaar yi nekk nga ci ak tànn. Nee na buñ la wooyee ne wuy ji bi moo mënta ñàkk, waaye duñu wax ne boo demee faaw nga lekk ci ñam wañ lay jox. Ñam wañ lay jox moom boo bëggee lekk.